Salaamaaleykum mbokku Sénégal, salaamaaleykum mbokku internet Lutte TV, dal leen ak jàmm si seen xibaaru lamb. Li gën a fës ci xibaar rek dañ koy njëkk ak journée bi amoon démb, journée Jàmbaar Production. Combat bi doxoon si diggante Prince ak ki nga xamante ne moo di Mor Kankang. Yàlla dogal tey moom Prince am ndam lu rëy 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 ci kaw ki nga xamante ne moo di Mor Kankang. Waaye rek ba léegi rek tey, ginnaaw bi mu amee ndam ci Mor Kankang, moom Prince nag yëkkati na ay kàddu si avenir am ci lamb, waaye aussi si nga xamante ne ñoom ñooy ay potentiel adversaire, maanaam tey ñi mu bëgg a bëreel ci lamb. Ñeneen tamit wax nañ ci boobule combat rek, muy kii di Moustapha Gueye ak Père Pala, nga xamante ñoom ñaar tey ay ancien gloire lañ jaar ci lamb, bëre ba pare tey yëkkati nañ ay kàddu nag ñoom tamit jëmale ko ci avenir u Prince tey bu bëggee yàgg ci lamb ji. Neskis ñu yaatal. Ndam lu rëy moom la Prince am, njaago bi si kaw ki nga xamante ne moom moo di Mor Kankang di Bawol Bawol bi. Mu nekkoon combat bu neex boo xamante ni tey la structure Jàmbaar Production moo ko tëggoon, mu doon am fële ca Arène nationale. Vraiment ñu gis tamit stade bi fees dell dell dell, ñaari mbëri ñëw fecc lu neex, tuus lu neex, mais aussi vraiment bëri combat bu neex, combat bu am bëre am xeex. Yàlla dogal ki nga xamante ni tey moom moo di Mor Kankang ndeysaan ñàkk combat bi si diggante ak Prince. Ñu dem seetaan combat Mor Kankang ak Prince.
Da leen di avertir.
Da leen jox ñu ñëw ci digg géew bi. Arrêté na leen, kaay leen ci digg géew bi.
Waaw oui.
Bi yoon nag ku ne avertissement nga war a jël.
Si.
Dañ koy jël par force la. Par force.
3 minutes 20 secondes. Avertissement Mor Kankang, avertissement Prince.
Dañ koy bokk.
Ñu ngi leewaatoo. Mor Kankang seen wàllu càmmoñ.
Prince a ngi waaj a dem de.
Prince seen ndeyjoor.
Prince dafa bëgg a dem. Prince dafa bëgg a dem.
Dox bu ndaw. Prince nga dox dox bu ndaw.
Prince dagg na léewtoo bi. Prince dagg na léewtoo bi, mi ngi seere ndombom.
Prince bàyyil ma sa téere yooyu waaye ah. Mun la jariñ dara.
Wàcc na moom, def na demi flexion moom Mor Kankang.
Foog nga dóor.
Ma ngay dem.
Mor Kankang.
Mor Kankang.
Mor Kankang mu ngi koy delloo. Mor mu ngi koy delloo di direeku.
Mor Kankang mi ngi direeku ci kaw Prince.
Prince dellu ginnaaw tuuti. Prince da ngay dandatu.
Attention.
Attention, téye na loxo.
Dañuy xeex de.
Prince
Mun ta ñàkk.
Ci xeex lañ jëm de.
Prince mi ngi sóoraale Mor Kankang bët.
Mor Kankang de daa Mor Kankang daan bëri rek. Ñoo def la loolu xëy dox mété. Tat tat tat.
Prince mi ngi sóoraale Mor Kankang bëtt ko.
Ñoom ñaar ñëpp ngi bëre yoon. Seulement li ci des mooy rapidité. Loolu rek moo ci des.
Bëri leen, arbitre wax na leen dëgg de. Bëri leen.
Arbitre nee na ñu bëre.
Feesal ngeen lamb ji moom fees.
Door na, attention, moytul ñu kor la. Ma ngi koy ngàdd ci kaw. Uppercut, uppercut. Attention, ñi ngi xeex. Ñi ngi xeex, ñi ngi xeex. Mor Kankang, Prince.
Ngay xeex.
Xeex nañu.
Dër nañ ci.
Xeex nañu.
Mor téye na.
Mor téye na.
Prince téye na.
Prince téye na càmm.
Mbaa quatre appuis du fi am.
Fàqat ndax mënta am.
Mbaa mbootante du fi am.
Ma ngi koy yéeg. Ma ngi koy yéeg encore, zongale. Zongale ba ci kaw.
Woon naa leen.
Ñu ngi koy jaay doole.
Bañ na, laa ilaaha illallah.
Bañ na.
Téye na ko.
Lang na. Mor Kankang lang na ba wàcc.
Prince ko téye.
Mor Kankang.
Dafa lang ba.
Ma ngi koy kal. Mor bloqué na ko.
Mor ko bëgg a bëri bëri du ko lees.
Mor bloqué na ko. Prince génne na loxo.
Waaw.
Ña ngay xeex.
Waaw, door. Attention, attention.
Placage daan na ko.
Daan na ko.
Mais woon naa la dina am ci combat bi.
Tay Relance ba.
Waxoon naa la ni la placage dina ci am.
Mor Kankang. Prince daan na Mor Kankang.
Ne woon naa la placage dina am ci combat bi.
Prince daan na Mor Kankang.
Attention gars yi, Prince. Tànku ndeyjoor lay léewtoo di bëree côté càmmoñ.
Di bëree tànku càmmoñ.
Loolu ñu ngi koy wax démb. Loolu ñu ngi koy wax démb.
La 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 ba pare jàppante.
Ah, loolu waxoon nañu ko.
Waaw.
Prince Ndiago Or bi, ginnaaw bi mu daanee ki nga xam ne moo di Mor Kankang, bëgg-bëggam yëpp nag mooy bëreek Lac de Guiers 2 wala daal bëreek ñi nga xamante ne moom mooy mbër yu mag yi nekk ci biir arène bi, maanaam tey ne ko gars yi tàllal loxo may ko sens ngir mu mën a percer. Loolu bëgg-bëgg Prince la. Ñu dem déglu ko ci plateau Lutte TV ginnaaw bi mu amee ndam ci Mor Kankang.
Gars yi nañ ci jàpp comme ni ma koy waxee, nañ ci jàpp génne ko situation yu mu nekk. Parce que soxla nañ ko trop. Di sant ñëpp, di sant sama mbokku njaagoy bu baax a baax, di sant sama mbokku mankaañ yi, di sant sama papa Ignace bu baax a baax, gis naa taxawaayam.
Mais Moustapha, kii am na ku mu laaj de.
di nuyu sama nijaay Fallou Boko.
Am na ku mu laaj.
Mais ki mu laaj tudd naa ko fi léegi.
Waaw.
Adversaire la.
Adversaire Waaw.
ak ñeneen ñu dul moom.
Lac de Guiers la laaj.
Lac de Guiers.
Lac de Guiers la laaj, mais du Lac de Guiers mu ne ci làmb ji.
Jaadu na.
Man la su ma doon conseiller Prince, dama koy conseiller ba Prince bu la laajatee koo bëgg a bëyal leen, ki mën ci làmb gi laa soxla.
Moom rek a daanoogul.
Ki mën dong nga war a laaj ci làmb ji.
Benn defet
Dëgg la.
Déet, am na ñaari defet nag.
Na ñaari.
Dëgg la père, di nuyu waale Mouhamed bu baax sama gars.
Mohamed mi ngi lay delloo nuyoo.
Maa ngi koy nuyu bu baax, mais di sant ñëpp, ku lim rek juum.
Waaye mais Lac de Guiers.
Rawatina mafia indien aw ma seen fay, dañoo doon fanaan di fanaan chaque jour. Barke maam Seera Fall, di sant sunu waa koñ ndax yaatal nañ tamit sama supporter yi bu baax a baax, di leen dalal, comprendre leen bu baax a baax. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp ñu si jàpp.
Di sant ñëpp ñu si jàpp. Gis naa gars yi seen.
Ñaari ndaanaan nag ñooy wax ci Prince, di wax aussi ci avenir am tey ci làmb ji, muy ki nga xamante moo di Père Moustapha Gueye, le tigre de Fass, ak ki nga xamante moom moo di Père Pala Madiama. Mu mel ne nag tey ñaari ancien gloire yooyu tey yëkkati nañu ay cadre rek di ko wax ci avenir u Prince tey ci li nga xamante ni tey moom moo di arène bi. Ñu dem déglu leen te ñëwaat.
Kenn mënu ko ci wax.
Ba léegi nag état bi mu nekk nii duñ ko yeb.
Déedéet.
Bu gën a fontoo ci ay at mu baleen seen télévision.
Non.
Dem defe leneen. Moo tax suñu télévision jotaat ko.
Fulla ja ak jom ja ak ngor ga.
Mais pas la état, suñu président dañu tàmmaloon.
Waaw.
Président mu toog rek moom télévision bi.
Waaw.
Loo bëgg wax wax ko fa.
Mu ñëw dindi.
Loo bëgg a jàll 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 fa.
Waaw.
Kenn ko opposant bu ñëw nga tere ko. Pape Alé dafa ne loolu du fi am ndax da ko woon xeex.
Waaw.
Doon na ma bett.
Démocratie.
Defoon leneen.
Démocratie. Waaw.
Ñëppay ñëw.
Waaw.
Lamb ñu koy wane waat. Lamb dafa raaroon télévision nationale.
Waaw.
Te lamb nag kenn war ko gën a mën a wane télévision nationale.
Déedéet.
Émission yi daan jaar 1 heure du matin, 2 heures du matin, yenn saa sax du jàll.
Du jàll.
Léegi nag biram bi kii nga fa mu tuddati.
Sala Bigué.
Sala Bigué Def ay plateau.
ma nga fa, waaw.
Ah, ak ke ca des waay Xaadim.
Waaw. Ñu ngi góorgóorlu.
Ñu ngi góorgóorlu Di dellu soit lamb suñu télévision nationale.
waaw. Ndeysaan.
Parce que télévision nationale su ko Yàlla yóbbu ci Sénégal.
Waaw.
Ñu ngi ko toog di ko seetaan.
Ndeysaan.
Yemoo bokk la ñeneen télévision yi.
Bokk
En tout cas, nos encouragements et nos remerciements à Pape Alé Niang.
Ndeysaan.
Macha Allah, loolu am na solo.
Multidimensionnel.
Avenir u Prince.
Waaw.
Père Tafa Gueye.
Waxoon naa ko léegi léegi di waxat am artiste. Na dem dëkki Balla Gaye fekk mu yeew.
Waaw waaw.
Na ko fekk fa mu ne, na ko jógal, yaa waxoon juillet ngay bëre, maa ngi nii man Prince.
Ñëwul ñu bëre. Mais lamb ji
Bu ko neexee mu ne Lac de Guiers.
Déglu.
Ana nga.
Waaw.
Kaay laajoon naa temps yi bees jox ñu ma daan naa kii ñëwaatal bu amul combat. Bu ko neexee mu ne Gris Bordeaux yaa nga Canada di entraîné nee nga pour defaru.
Non, mu ngi entraîné.
Mais boo ñëwee ñëwal.
Waaw.
Yaa ngi may dégg de ak kanati waaye ku fi tax ku fi toog langaan.
Man gis naa adversaire.
Du fi jeex.
Le 1er février diggante Mor, diggante Ama Neex ak Talfa, ku fa daan moom ak kii combat la.
Non, du moromu ñaar ñooñu.
Déedéet.
Boobaa.
Déedéet, combat la.
Non, non.
Mani ndam lay bees.
Non, non, non. Boobu du ma ko d'accord.
Ndam lay bees ci sa bopp.
Non, day dem yoonam.
Ndam li moo bees ci sa bopp.
Ñooñu ña nga fa.
Mani Ama Neex Ama Neex par exemple su fekkee moo am ndam, est-ce que kii mën na koo bañ?
Ama Neex dafa chance. Déedéet, Ama Neex kenn du ko mën a bañ.
Talfa su fekkee moo daan Ama Neex, est-ce que kii mën na koo bañ?
Ah, boobu mën na ko bañ, si si.
Ndam lay bees ci sa bopp.
Ama nañ ko ñaar Paala ñaari cër la, ñaari cër la.
Ndam lay bees ci boppam.
Ñaari cër, waaw.
Ama Neex su daanee.
Waaw.
Bu ko neexee sax mooy bañ na bëre ak Prince.
Dëgg la.
Waaye da koy indi situation mu am koom ci combat ba.
Waaw.
Mun koo waajal te mun koo daan.
Waaw.
Mais même fa Talfa bu daanee.
Waaw.
Prince bu ko neexee noonu du ma bëre.
Nombre de combats yi ñoo ko tolloo.
Man Balla Gaye laa soxla.
Mani
Man diw laa soxla, man diw laa soxla.
Ginnaaw bi nga xamante ne am na ndam lu rëy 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 moom Prince ci kaw ki nga xamante ne tey moom moo di Mor Kankang, ki nga xamante ne mooy Modou Mbaye bu 2STV yëkkati na si nag ay kaddu nag, xam ne nag ne Prince avenir la, champion la, ndaanaan la, waaye nag tey bu bëggee percer si làmb tey am na loo xamante ni tey loolu la war a def. Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy seetaan à chaque fois rek, tey mbégteeg bànneex la ñuy am di ànd ak yéen ci ay programme Lutte TV. Ñu ngi leen di dig daje rek ba beneen yoon, incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.